Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, a ngi dellu di leen nuyu te di leen ziyaar, di leen balu aq, di leen balu aq, di ñaan sun boroom subhanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barkeb Serigne Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia ci jàngale téereb Serigne Souhaïbou Mbacké bi nga xam ne moo di Qurratul Ayni. Ñi ngi woon toujours ci laab, ndax sunu émission bi wees woon ñi ngi ci doon jàngale yi nga xam ne ni mooy yàq njàpp, mooy yàq njàpp. Nga xam ne saa yoo jàppee ba noppi wala nga sangu ba noppi, saa yoo amee rek yëgal ne sa njàpp wala sa sangu yàqu na. Yooyu moom lañ jàngale woon. Kon toujours ñi ngi ci laab. Tey nag bunt bi nga xam ne moom lañ jël moo di, ndax jàngale woon nañ bi ñuy jàngale sangu, jàngale woon nañ jàpp ci biir, ndax xam nga ne sangu jàpp mi ngi ci biiram. Différence bi rek mooy li nga daan raxas ñetti yoon moom ngay raxas benn yoon, loolu rek mooy différence bi. Kon biñ jàngalee sangu rek jàngale waale nañ ni ñuy jàppee ci biir, te yaakaar naa ne mbokk yi teewlu nañ ko, xam nañ ko bu baax. Kon li ñuy jàngale tey moo di faratay njàpp ak sunnay njàpp. Xam nga lu ci nekk dafa am ay farata yoo xam ne nii ki koy def daf koo war a xam, ndax farata boo ko bàyyee ci mbir dafa yàqu, te bëgguñu ngay def dara ba noppi muy yàqu te doo xam ne yàqu na. Moo tax kon faaw nga xam farata yi, faaw nga xam sunna yi. Kon ñu ñëw ci faratay jàpp. Ñu ne faratay njàpp juróom-ñett la. Ba ca jëkk mooy raxas sa xar kanam. Boo koy raxas nga wax bismillah. Fas na maa yéene def faratay njàpp. Loolu nag ci sa biir xel nga koy wax, ci sa biir, doo ko wax ci sa gémmiñ. Ngay fas yéene ci booy raxas sa kanam, ci moment boobu ci ngay fas yéene jàpp, daal di ne fas yéene na ma def faratay njàpp, ci farata Yàlla ak sunna Muhammad, sa xol nga koy yéene. Loolu mooy ba ci jëkk. Ñaareel ba moo di nga raxas sa kanam ba mu daj, bañ a rek ne taf-taf ndox mi, nga xam ne genn wàllu xar kanam gi mooy raggu, bu ko defee yii dara du ci laal ndox. Loolu la ñuy bañ, nga raxas xar kanam bi ba mu daj. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi moo di nga raxas say loxo ba ci sa conco, nga xam ne ngay raxas sa loxo ba mu ëmb fii sa conco, ba mu ëmb sa conco. Ñeenteel bi moo di nga teqale xar-xari baaraam yi, maanaam booy raxas sa tànk wala ci bi ngay raxasaale sa loxo ni baaraam yi, ndax ndox mi mën na koo romb rek fekk mu ngi wow, bu ko defee mu am ay déenéer yu ndaw yu nekk ci biir yoo xam ne ni ndox mi du ko laal. Loolu la ñuy bañ, dañ bëgg nga xalil baaraam yi, moo xam baaraam yi loxo yi la wala baaraam yi tànk yi. Loolu mooy ñeenteel bi. Juróomeel bi mooy nga masaa mboolem kawaru bopp gi, lu mu gudd gudd, donte kawar gi daa dem ba daanu ci ndigg li itam, da ngay jàpp kawar gi yépp ba ca cat la nga masaa ko. Faaw nga masaa mboolem kawar gi ba lépp daj. Su fekkee nag boroomi létt la, su fekkee létt ya kawaru kese la, nga xam ne jokk ci dara, kon moom du ko firi, lu mu taltal du ko firi, da koy bàyyi noonu rek daal di masaa ci boppam. Su fekkee nag léttu ca dara. Waaye nag bu ca léttaalee laneen moom lu mu tuuti tuuti, dañuy waral ci moom mu firi loola doog ko masaa. Ndax jokk kawar tax sëriñ bi wax na fii daan ne lu bon la lool. Nga xam ne tey jii jokk gi nga jokk kawar gi moom bàkkaaru boppam la, bokk nag njàpp mi li koy wéral. Li koy wéral mooy loo ca lettaale lu mu tuuti tuuti nga dindi ko Doog ko masaa. Waaye boo ko dindiwul, kon njàpp mi wérut. Nga xam ne kon day mel ne da ngay boole ñaari bàkkaar, da ngay boole bàkkaaru jokk kawar gi ak bàkkaaru ñàkk a dugg ndox mi ci biiram. Waaw, lii nag buñ koy wax, jàpp rek moo tax ñuy wax. Waaye bu dee kuy sangu farata, moom su fekkee ne létti boppam nga xam ne yokku ca dara sax, waaye létt ya moom moo tal ba ndox mi mënu caa dugg, bu boobaa moom da koy firi, ndax la sangu moo gën a kawe njàpp ci wàll gi. Bu dee njàpp moom may nañ ko bu kawar gi talee lu mu tol tal ci létt yi, donte waaye kawaru boppam la rek la, moom masaa ko, bu ca yokkee dara nag mu dindi loola. Waaye bu dee sangu duñ ko ko may. Bu dee sangu, bu kawar du boppam talee itam ba mu mënu ko, ndox mi mënta dugg, faaw mu kii ko, mu génne ko. Waaw, nga xam ne daal bu dee ci sangu, kawaru kese ak buñ ko raxee ñoom ñoo ca yam. Buñ ko raxee ak kawaru kese, bu dee sangu ñoo ci yam. Waaye bu dee jàpp may nañ la, bu dee kawaru kese nga masaa ko, boo ca jokkoo nga firi ko. Juróom benneel bi mooy nga raxas say tànk ba ci say dojor. Loolu tam ci farata yi la. Léegi boo koy def itam, lam la waxoon, nga toppatoo xóot-xóot yi ak ras-ras yi ak diggante baaraam yi. Maanaam nit ni ko Yàlla binde dafa wuute. Am na ci ñoo xam ne nii seeni yaram day am ay xóot-xóot, ay léget ak i kii, wala mu nekk peau bu sèche boo xam ne dafa wow. Yooyu yëpp bu boobaa da ngay gën a tërkiis ci ni ngay raggee tànk bi ak ni nga koy toppatoo ngir xóot-xóot yi ak ras-ras yi yëpp mën a solo ndox ba nga xam ne da nga gis ne daal fépp njàpp mi tooy na, set na. Juróom-ñaareel ba moo di cër booy raxas nga ragg ko te bañ a baril ndox ma. Maanaam ragg gi ngay ragg cër yi te bañ a baril ndox mi. Ragg gi bu ñu ko waxee mooy dañuy bañ nga sotti ndox mi rek di dem, dañoo bëgg nga ragg ko comme ni ngay raggee dara, ndax loolooy tax mu mën a set, bomb ko. Te loolu boo néewalul ndox mi daanaka doo ko man bu baax. Foog nga néewal ndox mi ngir as bu njëkk bi man koo kii, beneen as bi gën koo xaw a setal, bu ñetteel bi ñëw setal ko complètement. Waaye yàq ci ndox dañ ko bañ lool ci jàpp. Même dañ ne booy dem ci jàpp ci géej wala dex sax, bu mu tax nga yàq ndox mi. Loolu mooy juróom-ñaareel ba. Juróom-ñetteel bi mooy nga jokkale cër yi nañu la ko waxee. Boo raggee ab cër, bàyyi ba mu fendi nga door a raggaat beneen, kon sam njàpp yàqu na. Waaw, boo raggee ab cër bàyyi ba mu fendi ngay door a raggaat beneen, sam njàpp yàqu. Kon njàpp mi dafa war a toftaloo, nga xam ne boo raggee bi ba mu jeex rek nga ragg, waaye ragg bi nekk ci yeneen itte wala yeneen aajo yu bokkut ak njàpp mi ba ngelaw li wowal loxo boobu, nga doog a tàmbali bëgg a ragg beneen, bu boobaa duñ la ko may. Bu boobaa njàpp mi day daal di yàqu foofa. Waaw, su fekkee nag da nga koo fàtte, loolu moom fàtte la, bu loolu tam beneen àtte la. Su fekkee da ngaa fàtte ne ah man kat jàpp nga ba àggal, waaye fàtte woon nga ne ah man kat sama tànk bi wala sama loxo bi ndeke fendi woon na, nga fàttaliku ko, bu boobaa may nañ la nag nga dem raggaat ko. Waaw, su fekkee fendi na, da ngay dem raggaat loola rek. Su fekkee tànk ba la nga raggaat ko moom dong, bu dee loxo ba wala lu mu doon nga raggaat ko moom dong. Waaye su fekkee fendiwul nag, jamono yi nga koy fàttaliku fendiwul, moom boo ko raggee da ngay continuer ànd ak la ca des ba keroog muy mataat ya nga defoon yëpp nga defaat ko. Waaw, kon daal loolu mooy yi nga xam ne mooy faratay njàpp yi, mu des sunna yi. Kon farata la ak sunna. Kon bala ñuy ñëw ci sunna yi rek, ngeen may ñu ñu jàllale benn yëgle boo xam ne ni moo aju ci ki nga xam ne moo ñuy jàppale ci liggéey bi, mooy compagnie Kool Touba.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko, yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah, maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de, même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Kon mbokk yi, jërëjëf. Ginnaaw bi nga xam ne teewlu nañ yëgle boobu aju ci Kool Touba, di compagnie boo xam ne mooy ñuy jàppale ci liggéey bu sell bi ñuy def, muy tasaare xam-xam, di ci woo mboolem mbokk yi nekk ci àdduna bi yépp, ñu dugal ci seen loxo ngir mu nekk liggéey boo xam ne ni yool bi ñun ñëpp a koy mujj bokkaat. Ñu ko suñ borom defal. Léegi ñu ñëw ci sunna yi, moom itam moo farata yi ñoo bokk, juróom-ñett la. La ca jëkk moo di nga raxas say loxo ba ca sa tëkku jara, mooy booy tàmbali nga raxas sa loxo ba ci sa tëkku jara ñetti yoon. Ñaareel ba mooy nga gallaxndiku. Ñetteel ba mooy nga saraxndiku. Saraxndiku mooy nga jël ndox mi fóon ko, te bu fóon bi nag bu ko xëcc xëcc bu ëpp, ndax kon la coro da lay gaañ, waaye xëcc bu yam rek ba nga xam ne yëg nga ne ndox mi dugg na ci bakkan yi. Fiiru tam mooy nga delloo ko. Delloo bi itam na yem rek, waaye boo ko delloo mel ne koy ñandu noonu, nga xam ne mën naa am ay baqte génnaale. Waxuñu ñandu bu mel noonu, waaye ñandu bu yam boo xam ne ni da ngay refoulé ndox mi nga fiir, mi nga saraxndiku woon, mu génnaat rek lay doon. Yooyu yëpp sax fi ñu toll am na ay microbe yu muy génn. Xam nga njàpp, ginnaaw bi ma xam ne nii njàpp la, am na sax yoo xam ne nii dinañ ci ñëw ci kanam tuuti, ci yëpp loo xam ne nii ay xikam la ak ay njariñ yoo xam ne nii damaa jëlele yoolu njàpp mi, waaye njàpp mi da koy def ci nit ki. Wala cat gi ci boppam rek, moo xam njàpp la, moo xam sangu, moo xam socc, moo xam tiim, ak lépp li nga xam ne moo concerné hygiène boobu nga xam ne nii moom la suñu boroom digle ngir bala ñoo jëm ci taxaw ak deyaaleeg moom muy julli. Kon ñu wax ne ñeenteel ba mooy fiiru. Juróomeel ba mooy nga masaa say nopp biir ak biti, maanaam nga masaa ci biir waaye itam masaa ci biti. Juróom-benneel bi moo di bala ngaa masaa say nopp nga tooyalaat say loxo, tooyalu bi yeesal, ndax léeg-léeg nga nekk ci jamono ji joo xam ne nii jamono ji dafa tàng, nit ki yaramam day wow, loolu dafay am. Loolu il faut nga yeesalaat ndox mi nii. Boo ko defee benn yoon mën naa am lépp du daj, waaye nga jëlaat ndox mi defaat ko ci say baaraam, defaat même chose ba muy ñetti yoon. Yeesal googu nga yeesalaat moom itam ci kii bi la bokk, ci sunna yi la bokk. Juróom-ñaareel bi moo di boo masaa sa bopp ba ci sa doq nga delloo siwaat ko, maanaam dem gi kon mooy faral, waaye delloo si gi moom mooy sunna. Dañuy bañ rek nga ne nii benn yoon rek daal fay doxe, waaye dañuy bëgg boo ko masaa ba mu àgg nga delloo siwaat ko, waaw. Juróom-ñetteel ba moo di nga toftale cëri farata ya, bañ caa jiital benn bàyyi morom. Niñ la ko waxee nga toftale ko noonu. Toftale mooy nga tartib ko, maanaam nga ni mu nga xam ne ni noonu lañ ko classé nga toppe ko noonu. Xam nga da nga war a masa doog a ñëw ci say nopp, dañuy bañ nga ñëw ci say nopp doog di masa wala ngay safaane yeneen, raxas sa nangam doog a te fekk loola moo war a jiitu, nga jiital lu warta jiitu wala nga mujjal lu war a jiitu, loolu la ñuy bañ. Moo tax kon jokkale googu nga koy jokkale moom itam farata yi la ci astafurlah ci sunna yi la. Loolu kon mooy juróom-ñetteelu sunna yi. Kon wax nañ leen farata yi ne juróom-ñett la, sunna yi itam ñëw nekk juróom-ñett. Ñu wax ci tuuti nag ci ay yoo xam ne sëñ Souhaïbou bu moo ko indi gannaaw bi mu indee farata yi ak sunna yi. Mu wax ne jàpp sopp nañu ko ngir lii, sopp nañu ko ngir jàng alquran, Sopp nañu ko ngir xadis, ngay jàng xadis, jàng alxuraan wala xadis. Sopp nañ ko ngay wala sooy jàng xam-xam. Sopp nañ ko itam booy tudd Yàlla, xam ne da nga war a dem di tudd Yàlla, yor sa kurus di tudd Yàlla, sopp nañ nga jàpp. Wala nga dem siyaare ku baax, nit ku baax ngay dem di ko siyaare, sopp nañ bala ngaa dem nga jàpp. Booy dem ci ab ja, ab marché, sopp nañ nga jàpp. Sooy nelaw itam sopp nañ nga jàpp. Kon yooyu yii mu la wax yépp néewul nag lu war la, farata la, waaye dañ ko sopp, bëgg nañ ko daal lool, ndax day jariñ nit ki ci biir ak ci biti. Dana jariñ nit ki ci biir ak ci biti. Njàpp ci boppam rek booy taq ak moom dalay musal ci lu baree baree bari. Moom lay wax fii mu ne sopp nañ itam ku ko saxoo, nga xam ne fu sa njàpp tojee rek nga dem jàppaat. Loolu nag muy wax ne la ca gën moo di kuy def njàpp mu jàpp nga fas ca yéene njàppum faratay julli, nga xam ne saa yooyu jàpp rek da nga cay fas yéene jàpp njàppum julli. Boo ko defee da nga ca mën a julli farata. Kon bu farata ñëwee nga mën caa julli farata. Da nga ca mën a def tam ay sunna, lu la neex ci ay sunna rek mën nga ko caa def. Waaye boo jàppee ngir lu ñu sopp, nga xam ne bi ngay jàpp yaa ngi jàpp rek ngir lu ñu sopp, bu boobaa nag doo ca mën a julli farata ja, ndax day fekk yow yéene waale woo ko ci woon. Waaye su fekkee nag ba ngay jàpp ngir farata nga woon, da nga ca mën a def yooyu. Waaye soo jàppee ngir lu ñu sopp rek doo ci mën a def farata. Loolu lépp kon mbokk yi lu baax a xam la, ndax bari na ñoo xam ne ni dañoo jàppoon ngir dem ca marché ba masalan, nga xam ne bi ñuy jàpp jóg dem ca marché ba moo taxoon, wala jàpp ngir siyaare ji armeel yi, wala jàpp ngir laal alxuraan ji, wala jàpp ngir nangam. Njàpp mooma julli jot nga jóg bëgg caa julli, déedéet, ndax yow booba yéene woole waa ci woon julli. Kon danga waroon ba ngay jàpp ngay jàpp njàppum julli ngir def caa mën a def loolu, nga xam ne da nga koy yéene ca yéene ja. Waaye nag boo ko jàppee ngir laneen, kon farata ñëwee da ngay dem jàppaat. Sopp nañ itam boo jàppee ngir jullik farata, boo ci jullee farata wala nga naafila ca wala nga wër ca kaaba ga, su janeen farata ñëwee nga yeesalaat ko. Loolu dañ ko sopp nag, du lu war nag, du loo xam ne ni obligatoirement dafa war, waaye dañ ko sopp. Sopp mooy loo xam ne daal taamu nañ ko, bëgg nañ ko koy def, te def ga di nga ci jëlee yoolub àdduna ak àllaaxira. Waaw, mu ne nga yeesalaat ko, du lu war sax, waaye sopp nañu ko. Boo ca laalee alxuraan rek nag du tax nga yeesalaat. Kon bu fekkee ne masalan bi nga ko jàppee alxuraan rek nga ca laal, bu boobaa moom sopp moom mën nga caa continuer. Waaye su fekkee nag moom yii mu la wax la, kon dañuy sopp daal nga yeesalaat ko. Waaye su fekkee alxuraan dong nga ca laal moom mën naa wéy. Waaw, kon ñu jàll ci lu am solo jeexale ko, muy wàllu soccu. Socc itam mbokk yi, moom itam daa bokk ci cet gi, daa bokk ci li nga xam ne nii du farata sax, waaye daanaka mën nañ ne lu ñu sopp la lool lool lool, loo xam ne nii bëgg nañ ab jullit bi di ko saxoo, doonte sax defu ko sax ngir Yàlla, mu def ko ngir yilla, ndax socc gi ci boppam Sëriñ Souhaïbou bu day wax fii yi nga xam ne nii boo soccoo mu jural la ko. Mu wax ne sopp nañu ko lool, ku ko man bala ngaa julli nga socc. Nee na ku ko mënul itam nga def, nga di ko faral a def, nga def léeg-léeg nga socc. Ku ma nee saxal daal saa yoo bala ngaa julli nga jël benn temps bu néew, ay quelques minutes, socc ko doog a julli. Boo ko mënul itam nga di ko faral di def daal. Daa di wax lii ne socc da koy waral, ndax nee na day bégloo Yàlla, luy bégloo Yàlla kon jar nay def. Nee na day merloo seytaane, luy merloo seytaane jar nay saxal. Dégg nga mu wax ne dana fàttali tudd Yàlla ci waxtu dee, fàttali tudd Yàlla ci waxtu dee. Xam nga nit ki buy faatu seytaane day ñëw taxaw tiim ko bëgg koo yàqal, ndax seytaane du découragé. La taamanu makaayida seytaane li Sëñ Tuubaa wax, bu leen wóolu seytaane mukk, qabla firaaqi ruuxi lil abdaani, ba keroog ngeen di sàngoo suuf bu leen ko wóolu.
Kon lépp loo xam ne dalay fàttali tudd Yàlla, kon yaakaar naa ci waxtu dee loolu jar nay def. Te seytaane moom dalay fàtteloo, dalay bëgg jéem a fàtteloo tudd Yàlla ci waxtu dee. Kon la la koy fàttali jar na di def. Nee na itam dana taxale deeyaale ak ngëm, deeyaale ak ngëm. Maanaam booy dee nga deeyaale ak ngëm, te ku deeyaale ak ngëm rek àjjana nga jëm. Te seytaane moom booy dee teewaay boobu muy teew ngir yàqal la, ngir fàtte loola tudd Yàlla, lim ci jublu lépp mooy nga bañ a deeyaale ak ngëm. Te nee na socc ku koy faral def da ngay deeyaale ak ngëm, kon loolu jar naay def. Nee na itam day bégloo ñaari malaayka yi taqoog yow, ñaari malaayka yi taqoog yow, Raqib ak Atid, ñaari malaayka yoo xam ne nii kii boo defee lu baax mu bind ko, kii boo defee lu bon mu bind ko, nga xam ne ñoo yor sa dossier, lépp looy wax ci lu baax ak nga koy jëf ñoom ñoo ko yore. Moo maanaam booy soccu ñoom ñaari malaayka yooyu dañuy bég ci yow. Nee na mbégte moom itam saa su ne la. Te nee na itam socc googu dana wàññi mettitu dee. Xam ngeen ne dee lu metti la, te ñëpp dinañ ci jaar. Kullu nafsin zaiqatul mawti, ku nekk dina ko mos. Waaye nag wàññi gi mu koy wàññi, réduce mettit bi ba nga xam ne yow doo daanaka tuuti nga koy yëg, wala daanaka doo ko yëg. Ndax xam nga ne kuñ dëbbu ab ràbb ak kuñ jam paaka ak kuñ jam ab xeej ak kuñ jamu puso wala kuñ jamu bant, yooyu yëpp ay mettit la, waaye mettit yu tolloowuñ. Donc day réduce mettit yi ba nga xam ne mën naa agsi sax ci mettit woo xam ne nii daanaka day mel ne kuñ doon pikiir nii rek. Dégg nga, loolu tam lu am solo la, ndax dee lu metti la. Te nee na tam dana dolli wërsëg, dana dolli wërsëgu doomu aadama. Loolu nag yaakaar naa tam lu am solo la, ndax nit ki bu wërsëgam dolli ko, lu baax lim yéene dina ko gën a mën a def. Waaw, waaye wërsëg wu xat mën naa am di nga am yéene, waaye nag doo am maanaam xéewal goo jëmmalee yéene jooju, te loolu lu am solo la. Nee na tam dina dolli am xel, socc dina dolli am xel, dolli am xel day tax sa xel gën a neex. Loolu tam lu am solo la. Xam naa ñu baree bari buñ ko xamee nii dinañ tax gën a fonk socc. Nee na dana dolli ab gis. Waaw, dina dolli ab gis, day leeral ay bët. Nee na itam te dana tax a mën a wax, maanaam dana yokk, xam naa li ma ci yaakaar ne moom la ñu jublu mooy dana tax a mën a wax, maanaam dana yokk éloquence su nit ki. Ndax xam nga xel bu yokkoo rek, maanaam yu baree bari ci wàllu googu day daal di yokk. Ndax su fekkee day dollim xel, di neexal xel, day tax a mën a wax itam. Ndax xel mi bu neexee nit ki li muy xam dana bari te dina ko mën a wax ci waxin wu leer. Nee na dana reesal aw ñam, day reesal, day reesal aw ñam. Boo lekkee mu të rees fi ñu toll, soccu da koy reesal. Te yii mu wax yëpp sax ay yuñ découverte yu leer la yoo xam ne nii docteur yu bari maanaam ànd nañ ci lii nga xam ne nii moom la sëñ bi wax fii. Yooyu yëpp rek socc da koy waral. Nee na itam dana dëgëral am siiñ, day tax sa siiñ mi dëgër. Comme médicalement socc dafa baax. Dana setal gimiñ itam, of course, parce que socc moom ku ne xam ne ne dana setal gimiñ. Ndax boo dul socc sa gimiñ mën nay génne ay odeur yoo xam ne nii, te am na odeur yoo xam ne nii du génne ci gimiñ gi waaye ci biir lay génne. Te socc bi dana jouer ci li ci biir, muy reesal ñam bi, clean ci biir ba mu kii, mais en même temps kon odeur bi génn ci sa gémmiñ duutu nekk odeur bu naqari. Dana rafetal tam kawar. Loolu tam kon jigéen ñi moom war nañuy fonk socc loolu, ndax ñu bëgg ay kawar yu rafet lañ. Kon socc lu ama am solo la. Sëñ Souhaïbou bu nee na dina rafetal kawar, dana taxa yeex a màggat itam. Loolu tam ñu baree bari bëgguñoo gaaw a màggat. Loolu kon daal buñ gisee fii li sëñ Souhaïbou bu wax ci soccu, am na ngëneel yu ama ama am solo yoo xam ne nii ku nekk war na ko bàyyi xel di ko gën a toppatoo. Lii sax dañ ko war a def spécial émission, parce que lii lu ama am solo la loo xam ne nii nit ñu baree baree bari xamuñu ko. Waaye kon comme temps bi ñu mayoon ci wàllu googu dafa gàtt, ñu ngi koy jéem a yamale fii rek ba jëmmi jamono incha allahu ñu ñëwaat nag ci li nga xam ne nii mooy ba léegi ñi ngi ci hygiène bi, maanaam ñi ngi ci lépp lu concerné bala nga jàkkaarloog sa borom rek, muy sangu, wax la ni ngay lan mooy yàq sangu bi, lan mooy yàq njàpp mi, faratay njàpp, faratay sangu, sunnay njàpp, sunnay sangu, ba léegi nag agsi ci tiim. Kon suñu émission bi bii di ñëw incha allahu ñi ngi koy jagleel ki nga xam ne nii amul ndox fenn ba tiim Ba war a tiim, ni muy tiimee ak li tax mu war a tiim. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission L'Academia ci téere Serigne Souhaïbou bi, ngeen ànd koon ak seen mbokk Mouhamed Lamine Touré. Ñu di leen ziar bu baax a baax a baax ci topp gi nga xam ne yéen a ngi ñuy koy topp, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Di sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wàllu caméra bi, di sëñ Thierno Faye, ak ki nga xam ne nii moo nekkoon ci montage yeeg yu ni demee, Serigne Souhaïbou Mar. Di sant sunu sponsor spécial di Kool Touba, di wax mboolem ñi nga xam ne nii ñoo ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew, ñu jàppalante Kool Touba, ndax la ngay dem di dàq kéwal mu jëm ci àll ba, dàqal kéwal mu jëm ci kër gi, ngeen jënd ak moom. Bu ngeen jëndee ak moom rek, day mel ne jàppale ngeen Al Azhar Touba, nga xam ne ñooy seen yitte yi mooy tasaare xam-xam njàngaleem Serigne Touba. Di leen dig daje ba beneen yoon, incha Allahu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.